Pense que maire du dafa nekk maire rek ñuy ànd ak moom. Donc dañoo yàgg ànd ak moom, boobu nekkul dara, ñuy defaral. Muy madame la maire di maire, ñuy ànd ak moom, boobu nekkul dara, mu ñuy defaral. Kon ba mu faloo nekk maire, ñu ànd, mu ñuy gën a jàppale nag. Kon tey li ñu def delloo njukkal la rek. Jigéen ñi wala si góor ñi, am na si ñoo xam ne sax dafa leen di, madame la maire daf leen di jox ay financement. Am na si formation yoo xam ne man dama fay dem te madame la maire moo ma fay yóbbu. Donc yooyu yëpp si ay xeetu jàppale la. Donc si inondation yi laay njëkkee, parce que man maa nekk le gestionnaire du comité local de gestion des inondations. Donc inondation yi, ñun ku waxal Yàlla rek xam ne 2 at a ngi nii, Ginnaaw Raay bu tawee balaa 20 minutes nit ñi dox. Donc avant inondation la ñuy def benn opération gàttandu nawet, tracé mbedd yi yëpp. Maire mooy loué Poclain di ko fay par jour, ñu tracé mbedd yi yëpp. Ren bu ma juumul nii, si inondation yi ñun lakkuñu fi sa lu mot 500 litres, parce que mbedd yi yëpp dañ koo drainer. Ñaareel bi, éclairage public bi, Ginnaaw Raay leer na nañ. Ñun bañ nañ ko ba ñun ñi nga xam dañuy ànd si éclairage public bi, ñii sama ginnaaw, ñi si éclairage public bi ñu ànd ak ñun. Donc Ginnaaw Raay leer na nañ. Poste de santé ba ma nekk, boo fa demoon tey xam ne am na changement. Mais defaral nañu subvention ren 1 million 500, recruter ñu sage-femme, jox ñu ay dons en médicament.
Ginnaaw bi ñu leen santee, kenn ku ci nekk di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant sunuy ñaari waajur, ñoo ngi leen di sant yéen waa BIC de 1, di sant tamit képp koo xamante ne teewoon nga fi. Kuréel bi nag, li ko taxoon a door lenn rek la: gis suñu maire muy def loo xamante ne dafa rafet ci dëkk bi ñu dëkk. Ñu yàggoon a bëgg koo xamante ne dañuy gis mu di ko def, ñun ñuy ànd ak moom, gisuñu ko woon. Maire nag, li mu def dafa bari torop te kenn mësu koo fesal, kenn mësu koo wane. Ñun nag, en tant que ay jeune fille am, ñu ànd ak moom bi mu nekkulee maire, nekkul dara, di jóg di daanu ba tey jii lii nekk. Ñu ne dañuy jël suñu initiative bu bopp. Lépp lu muy liggéeyati, bëgg nañoo taxaw di ko fësal, di ko leeral, ndax ñépp, kenn ku ci nekk foo mën a nekk ci biir Ginnaaw Raay, nga jot ci, ndax liggéey bi rafet na ba pare. Waaw, xëy na daanu dajul suuf, mais tam dañuy doog a door. Boo gisee nii, lancement lañ doon def tey. Yàgg na noo réunir, di dajale, di dajaloo. Xëy na ñëpp yëgaguñ ko, mais bëgg-bëgg bi ñu ci am ak yéene jiñ ci am mooy képp ku nekk jeune fille di yeewoo fii ci Ginnaaw Raay, nga ñëw bokk si ci ñun, nga ñëw adhéré ci ñun, ba lépp li nga xamante ne nii jotoon na laa réer ci commune bi nga dëkk, nga jot ci ba mën koo tasaare ci biir dëkk bi. Loolu rek moo ñu tax a jóg.
Boo xoolee, daanaka avant ñuy nekk ay politiciens ou bien avant ñuy nekk loo xamante ni dañu jug pour développer suñu commune, dañoo nekkoon ñoo xamante ni ay xarit lan, ay mag lañ, ay rak lan, daan fréquenté, daan daje fu ne. Kon tey bu ñu nee ba nga xamante ni tey jii dañoo jugaat pour benn initiative comme quoi ànd jàppale Pape Ndiambé Dieng pour le développement de la commune de Guinaw Rails Nord, dama yaakaar ne kon foofu pour ñu àndaat day yomb, ndax bu fekkente ni xamante dafa amoon avant, ñu jugaat comme quoi loo xamante ni lépp loo xamante ni day développer Guinaw Rails Nord la, yaakaar naa tamit kon ànd bi ak initiative bi du nekk loo xamante ni day jafe. Moo tax tamit yomboon na trop ci ñun, ndax bëgg-bëgg bi benn la. Lan la? Développement de la commune de Guinaw Rails Nord. Xam nga, jàppale boo xamante ni mën nañ ne sax bu fekkee ni da nga jàppale jeune, jàppale nga waajuram, ndax jàppale boo jàppalee waajur tamit jàppale nga jeune. Ndax tamit doo xoolee ni par exemple ñun suñu maire am nañ ci réalisation yow boo xamante ne à travers la jeunesse, comme quoi à chaque année dañuy organiser, chaque vacances autant pour moi, dañuy organiser des cours de vacances. Te cours de vacances bi ñu ko organiser suñu première année, on avait un effectif de 272. Deuxième année bi, vacances yi mu ngi amaat un effectif de 687. Te loolu lépp ñu koy def, dañu koy def à travers la jeunesse. Kon mën nañ ne kooku mi ngi jàppale jeunesse bi.
Man damay wax en tant que responsable jeunesse féminine socialiste, di wax ne xel day fat. Damay remercier monsieur le maire Pape Ndiambé Dieng ak madame le maire, parce que ku ñemee dañ laa dee. Remercier képp ku fi teew ak ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu, parce que ñëpp amoon yéene ñëw, ndax bi ñu taxawalee affaire bi ba tey, Amazone yi kenn toogatul, kenn ku nekk mooy sa yitte. Di gërëm ñëpp, di rafetlu teewaay bi, di gërëm waa BIC, parce que gis nañ liggéey bi ñu liggéey tey, liggéey bu rafet lañ liggéey, kontaan nañ bu baax.
Activité bi ñu def, communication bi moom dafa am solo. Et li nga xam ne nag moom lay jàngal askan wi, dafay jàngal askan wi ne maire bi nga xam ne moom moo ñu jiite fii ci Guinaw Rails Nord xam ne mënta mën a politique sans la jeunesse, rawatina la jeunesse féminine, mënta mën a politique sans ñi nga xam ne moom mooy jeune garçon yi. Et aussi li koy firnde mooy boo ñëwee ci biir conseil municipal, da ngay gis ne y a des jeunes filles. Tey booy xool quota ville bi ñu am, am na femme, am na adulte muy moom garçon, mais aussi am y a une jeune fille. Kon dafay wane rek ne maire jox na une importance totale à la jeunesse de Guinaw Rails Nord. Non, jeexital, c'est trop simple parce qu'on fait de la politique. Jeexital bi mooy falaat maire 2019 ci élection municipale yi ñu jëm, 2017 ñu def ko député, incha Allah.
Waaw, organisation bi, li ma si gis mooy sant ak gërëm rek. Boo ma gisee léegi, xaaruma sax ñu yéeg, dama wàcc si suuf félicité leen ndax si liñ def nag ak sorte bi nga xamante ne moom lañ def. Man si mairie bi laa nekk te terewul sama portable presque 15 appels am naa ko, ñu naan mairie ba ah woowu leen ñu lu fa xew. Ma ne leen non non, tey moom jeune fille ak jeune garçon yi ñoom ñoo won génn pour wane seen bopp, pour ma woon la cofeel bi nga xamante ne population bi am nañ ko si commune bi nga xamante ne moom lañ nekk di Guinaw Rails Nord. Ndax nag dañ naan boo defee lu baax dégg ko, mais boo deful naka si doon it, defe naa kenn du la woo di la féliciter. Kon nag tey ñoom sorte bi ñu def nii encore, dama leen siy féliciter, di leen wax ne fi ñu jàpp foofu la. Waaw, sant Yàlla rek, dama naan sant Yàlla bu baax a baax a baax. Tey féliciter nag képp président commission bu fi nekk, ndax damay wax chaque moment, chaque jour tamit ne leen maire mënul dara. Ndax nag tey ji bu ñu falee maire, maire teg ay commission, commission yi liggéeyuñ, defe naa nag mun nañu réaliser, mais nag dina am ay manquants. Dama ne 2016 bi, dama naan mention spéciale ak monsieur le maire Pape Ndiamé Dieng. Benn cat rek laa am te dama koy wax fii ci presse bi ñu xam ko, muy éducation. Ndax nag ku xam mairie xam ne da ngay yëngatoo ay fournisseurs. Suñu échec bii te ma ne cat la, cat laa koy tuddee, commis ki nga xam ne moom moo yor commission éducation mu ngi may dégg, mooy problème suñu cahier yi li ñu ko teelu la jot. Dañoo jot moitié, mu ngi nii ci bureau bi, bureau SM, mu des moitié. Boobu rek laa gis ci 2016 bi loo xamante ne ni mun nañu ko joxoñ ne ah, maire de lam diggoon élèves yi yegg seegul. Loolu rek moom moo nekk suñu cat ci 2016 bi. Mais lépp loo xamante ne monsieur le maire Pape Dieng ànd na ko ak man mii campagne ko ci Guinaw Rails Nord, wër ko, su ngeen ma falee dinaa def lii, dinaa def fii yëpp, teg nañ ko. Du ma wax naka su dul noonu, ndax nag ay kilifa taxaw samay ginnaaw, ay responsable ñoo taxaw samay ginnaaw, xam nañ li muy wax. Kon nag ñun sant Yàlla, mais bu ma nee sant Yàlla tamit dañ ne nañ gën a jéegowaat mu jëm si kanam. Moom moo waral ñu xool en face def 2017 bi, ndax nag dañ ne loo jàngul doo ko mun a tari. Si loolu lañ ñu yem te macha Allah Guinaw Rails wax na, ndax boo fi dégloo ay responsable ñoo fi nekk, ñoo xamante ne tamit ku moom seen kàddu, ku xam li ñuy def, ñoom ñoo wax léegi nga déglu leen. Kon nag defe naa lu am solo solo moom moo jàll si 2016 bi. Dañuy teeru 2017 bi, mu nekk loo xamante ne lu wërsëg bu yaatu lay nekk xëj si li nga xamante ne moom mooy commune Guinaw Rails Nord yépp. Waaw, laaj nga ma question bu ma neex, ndax dama naan man mii madame le maire, su ma lay woo naan la kaay jàpp si dara, boo ca gisul sa bopp toogal. Te defe naa kii di monsieur le maire moom la opté pour liggéeyam. Ñoom ñoo wax léegi nga dégg, kuñ ci am engagement ñuy ànd di liggéey, yow gis nga ne la ñuy liggéey sa commune ba da nga caa gis sa. Ñun daal dañuy ñaan maire, ah, Yàlla fëgg boppam, oyofal baatam ba li nga xamante ne moom la commune bi yaakaar ci moom, mu gën cee def ay jéego, ay projet, projet, projet ñëw taxaw si. Loolu lañ koy ñaanal. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax. Yéen tamit xam naa am ngeen cofeel si commune bi. Ñu ni dañ leen di delloo cofeel, ndax lu ngeen ci am benn rek am naa cee yéen fukk. Ndax nag man mii ngeen njëkk a liggéeyal en tant que actrice développement si li nga xamante ne moom mooy groupement femmes yi. Ngeen ñëw couvrir fii si commune bi loo xamante ne macha Allah, maire dafa toog gisal ko boppam, ba tax na leen yéen la jël partenaire numéro 1 si commune bi. Te loolu yi tamit da koo présenté Amazone am yi, présenté ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen association bi nekk seen ginnaaw. Kon yéen dañ leen di ñaanal ci kaw ci kanam ci lu baax, naan leen ñun daal ak yéen ensemble. Te xam naa jigadiwu leen ñu, mais ñun ñu ni duñ leen jigadi. Wasalaam, merci beaucoup.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo mi, mbooloo mi, asalaamaaleykum. Mais j'aimerais d'abord démarrer mes remerciements à l'encontre de madame le maire Fan Ndiaye. Lu tax? Lu tax? Yàlla xam na ni mbiru Amazone yi ci baat ci gémmiñam la génne. Man dama bëgg nit bu defee ñu ni kii moo def. Moom moo leen encadré, moom ak Lamine Thiam. Mais may gërëm aussi Jibi Jaata. Jibi Jaata bu ko neexoon ne ah, man de président poste de santé laa rek, du ma jàppale sama maire. Waaye bi loolu génnee, Moom mu génn ci def beneen mouvement Ànd Jàppale Pam Ndiamé. Tey def naa ñaari kuréel yooyu ñoo daje fii. Tey on est venu pour procéder au lancement de ces deux mouvements, les Amazones de Pam Ndiamé Dieng et le mouvement Ànd Jàppale Pam Ndiamé Dieng, qui ont dit ils y tiennent parce qu'ils y croient. Maa ngi leen di sant ci message boobu te Yàlla na leen Yàlla déggu. J'y tiens, j'y crois, maanaam gëm naa ko te naa ci jàpp, loolu lay tekki. Umu Kalsom, lii ngeen sumb njëlbeen la, waaye yombul te du yomb. Fii ñu jëm, ñu yaakaar ci yéen, yaakaar ci mouvement bi, ma yaakaar ci sama jigéen yée ngi yaakaar ci sama jigéen bii, ndaxte lu waaye mën a wax du politicien, mais mi ngi jàng politique nag. Boo déggee nii mu waxee, mi ngi jàng politique. Kon fii ñu jëm yombul. Comme fii ñu jëm yombul, li mu leen di demander mooy ngeen am solidarité yéen ak seeni góor, waaye bu leen ragal, bu leen ragal, ndax man de musuma ragal. Ñun ñoo moom Guinaw Rails Nord, ndax ñoo fi dëkk, dëkk di bërëb ka fa dëkk yaa ko moom. Na may nañuy sàmmee suñu néeg, di ko sàmmee suñu kër, dañu war a mën a sàmmee gox bi. Yàlla suturaal nañu ci 2 at yi. Maa ngi koy wax waa BIC, ñii ñu baax lañ. Journaliste yi, journaliste madame la maire la woon, nangu naa ko ci moom, ndaxte nii ñii dañ maa amal njariñ. Bu ko neexee na dem jël Modou Mbeng, c'est pas mon problème, mais ñii moom mën naa ko jël ci ñoom. Xam nga lu tax nit da ngay gore? Ñii yàgg na nekk ci terrain bi di liggéey, waxtaanuma ak ñoom. Ma dem nag ba un bon jour ma gis, parce que man dama sama maman bi wax na ko, du ma teel a wax, mais bi ma demee ba à un moment donné, gis naa ne ñii kat vraiment liggéey bu sell la ñuy def, ils sont sérieux te duñ la sonal. Léeg-léeg pour nga jox leen passe, madame la maire mi ngi koy wax, ca mbedd ma nga leen di dab, mais tey moom du ma leen dab ci mbedd mi, fii laa leen ko joxee. L'autre chose, Yàlla dafa def ni on a am na loo xam ne def nañ ko ci biir Guinaw Rails Nord, mais li am solo mooy 2017. 2017 wax naa leen ko, li ñu bëgg, je crois que c'est ça qui est important. Yàlla suturaal nañu barke démb, maa ngi koy wax, suñu marché bi c'est un bijou. Li tubaab di wax bijou mooy lu rafet, te incha Allah léegi mu pare. Dinañ am benn centre de formation professionnelle boo xam ne dinañ tàggat xale yi ci wàllu maçonnerie, ci wàllu menuiserie métallique, ci wàllu menuiserie bois, ci leneen, ci leneen nag leneen. Loolu dina pare à partir du mois de mai ci kattanu Yàlla. Mais li ma gën a am solo encore mooy Yàlla boole nañu ak waa FONGIP. Damay def 20 millions, FONGIP ba def 20 millions, muy 40 millions, ñu yóbbu ko ci banque, banque bi multiplier ko par 3, mu nekk 120 millions. C'est pour vous. Te Yàlla def maa Yàlla suturaal nañu ba boo ko xoolee ci région de Dakar, daanaka juróomi commune la te ñun bokk nañ ci. Kon bu loolu amee, suñu borom defal ñu ko, dañ ci war a sant. Ñun on est là pour vous. Lu ñu war a mën a investir ci kàttanu Yàlla, dinañ ko investir. Waaye boo bëggee xeex ndool, da nga war a investir, da nga war a financer jigéen ñi. Ñii déjà am na lu ñuy def te macha Allah, liñ financé ci ay jigéen ay 70 000, mën na 70 groupement. Mais peut-être bu leen di financer, financement mën na ba ñu àgg 300 000, wala mu àgg fa, mën na àgg 400 000, ainsi de suite. Waaye lii di ñëw, man damaa bëgg madame la maire, bu ñu ca tolloo, ñuy financer par 1 million, 1 million, te mën na nekk et c'est possible. Dinañ fi am bureau d'étude boo xam ne moo leen di tàggat ci xeetu projet yi ngeen bëgg. Boobaa ñu financer leen, ngeen liggéey, ñu yokk koom-koom bi, Guinaw Rails jóge fii. Te naa leen ko fi d'ici 2 ans, d'ici 3 ans, ak projet yi ñëw Guinaw Rails Nord dina changer, ah, dina changer. Le PIS jaar na fi, day jeex, moo ñu defal yi. Am na bëri boobu, c'est le PIS 1. Am na lu ñuy wax PIS 2, dina fi dugg ci diggante Guinaw Rails Nord ak Guinaw Rails Sud, te loolu moo ñu gën a jàppale ci mbënn mi. Je crois que loolu su amee, Yàlla def ñu fekk ko te mu nekk seen njariñ, war nañ ci sant suñu borom. En tout cas maa ngi leen di sant, di leen demander que le travail Djibi Diatta yaak Oumou Kalsoum, ana Ale, ana Olimata, le travail vous incombe.